Jàmm seen chaîne bi di SMS 221 TV. Ci enquête yi ñu daan amal jëmale ko ci nekkinu Farba Ngom ci biir kaso bi, si li ni mel, ginnaaw bañ ci gisee ñaari portable am ci biir néegam, li ni mel ci ñu ci daal di njëkk a sanctionné du ñenn ñu dut garde pénitentiaire yi ak administration pénitentiaire bu daal di nekk ci biir kaso bi ci Rebeuss. Si li ni mel, kuñ ci njëkkoon a daal di teg loxo du kenn ku dut Serigne Abdou Aziz Gueye mi nga xam ne moom moo doon garder directement kii di Farba Ngom. Kookee, premier élément wu enquête mi dañoo daal di wone que ne ci ñaari portable yi nga xam ne moom lañ fekkoon ci biir néegu Farba Ngom, benn bi moom moo ko daal di moom te moom moo ko yoxoon Farba Ngom ngir mu koy jëfandikoo. Waaye tamit beneen bi moom moo ko dugaloon ci biir kaso bi, fexewoon ba Farba Ngom jotoon si di ko doon jëfandikoo ci biir néegam. Kookee di Serigne Abdou Aziz Gueye nag, si li ni mel dañ ko cee jàppoon daal di koy placer en garde à vue. Waaye tamit directeuru kaso bi nga xam ne moom moo nekkoon ci biir kaso bii di Rebeuss, moom itamit daal di nañu jël akub sanction daal di koy teg ci ndoddam, ndax daal di nañ koy muté, maanaam daal di nañ koy transféré, daal di koy jëlee ci kaso bi ci Rebeuss daal di koy yóbbu ci maison d'arrêt bi nga xam ne moom moo daal di nekk ci Nioro du Rip ngir mu daal di nekk foofu léegi. Donc lu leer ba am moom mooy que ne ci enquête yi ñu daan amal jëmale ko ci nekkinu Farba Ngom ci biir kaso bi, ñu ci gën a daal di sonn du ñenn ñu dul garde pénitentiaire yi ak ñi nga xam ne ñoom ñoo jiite woon administration pénitentiaire bi ci biir kaso bii di Rebeuss.